Noo gisee ambiance formation bi ak ki leen doon formé, ndax sonal na leen wala sonal leen, wala ndax sawar na pour mu ñëwaat fi wala déet?
Formation bi moom, man jour bi nga njëkkee ñëw fanaan fii, toog fee, ma toog sama fenêtre bi rek, ma ne ko formation yoon ñu ko boy ndax ku tëj njabootam, tëj jëkkëram, tëj këram, ñëw di fanaan fii jàngale, loolu du toogukaay même bu ñu tëddee toogukaay du toogukaay benn. Et puis bii dox dajale lépp ngi ci biir. Am na wér gu yaram, am na kaaraange, lépp ngi ci biir. Macha Allah, dañ di delluwaat delloo mu ca may mooy.
Waaw, xale yi kontaan ngeen ci formation bi wala ak Assane loo wax?
Ni formation locale la de, fi la juddoo, fi la yaroo, fi la.
Kontaan nañ si, macha Allah, ñu koy defalee yëpp.
Ngay jàll.
Mais tamit mooy def liberté te ñuy wax lu ñuy def mooy loolu ko neexoon mooy déplacé wu jóge ba Mbour ñëw ci Baraka pour defal ñu formation. Ñoo koy sant di ko gërëm, di ko wax merci beaucoup.
Ah, kii moom dégg ko
Kontaan naa trop.
Ah, Assisé.
Waaw, formation bi moom jàng nañ ci lu bëri, lu bëree bëri. Tax na tamit bon, ñun ñi fi jot a daje, bon, jegante wuñu woon avant lu bëri, mais formation bi daf ñoo gën a rapproché. Teg si débat yi fi waxtaan tamit, ay débat yu baax la, yu intéressant, surtout pour xam, parce que jigéen bu ne war ngaa mën a xam nan ngay toogee sa sëy, nan ngay toogee ak sa famille, ak sa yaay, ak sa papa. Ku ci nekk war ngaa mën a xam loo mën a def. Bon, di formation moom defuñu lu dul kontaan vraiment ak suñu maman Khadiata. Vraiment wanuñu maîtresse la, daf ñoo won ni yaay la, maam la, uuf ñu ñun ñëpp. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ trop.
Kon neex na, neex na, neex na, neex na. Ok, merci beaucoup à vous, vraiment merci à la cité Baraka. Kontaan nañu, dañuy jublu ci emballage yi, jéem a def suñu produit ci ay pot, su ko defee ñu jaay ko, su ko defee mu mun ñoo jëriñ dara.